Nii naa ñëpp fi lay tàmbaleeg yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan ma wax la li xew ci réew mi, askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi ne ñetti xale yi nga xamante ni yëgle kaay gi ne ñoom lañu gisul woon di leen wër, ñii dëkk ca Katamba, kenn ki ci des daal di dëkk ca département Bignona. Yëgle kaay gi ne ñoom ñetti xale yi day nañ leen fekkee mooy yéeme te doy waar. Gis nañ leen ci ab wata. Ubbil yéene kaay bi, nu daal dee faatu ci wata ba weetetetet. Mu nekk mbir mu yéeme te doy waar. Ay xale yoo xamante ne amul lu dul 4 at jàpp 6 at, ñoom la ñu fekk ci ab wata nu faatu. Te kat wata ba wata bu taxawoon la. Yëgle kaay gi ne kenn ci témoin yi nee na wata ba wata mécanicien la, vitre teintée la. Ñoom day li leen yéem te jaaxal leen, ana naka la xale yi def ba dugg ci biir wata bi? Ubbil yéene kaay bi. Enquête bi day lim ci jot a fësal te xam le ko moo di mënuñu wax benn trace traumatisme, gisuñu ko. Waaye tem gisuñu ci li nga xam ni moo di violence physique amul de, gisuñu ko ci day. Enquête bi daal xam nga fi mu jëm ci jafe-jafe nooyi, jafe-jafe nooyi. Waaw, moom la ñu jort ni moo faat li nga xam ni moo di gone yi. May ma ma ñëw, may ma ñëw, ma wax la ko ci tubaab: arrêt de la circulation d'oxygène dans le corps, moom la ñu nemmeeku de. Tribune yëgle kaay ni moom kay mbir mi da koo yéemal. Ñetti xale yoo xamante ni fekk nañ leen ñu faatu ci ab wata ca Dar Salaam Chérif, tetetet ca Ziguinchor. Ay ciki coor, ciki coor daal la ngi noonu rek. Lii quotidien yëgle kaay ne ma Bignona kay fan yi tàng jër la def. Xoolal ñetti xale yi nu gisati rek ñu faatu ci wata. Bu nu sukkandikoo ci procureur bi, moom day nee li ñu njort ni moo faat xale yi moo di jafe-jafe nooyi. Nu daw dellu ca Libération yëgle kaay, mu ni kaay ma wax la Maxtaar Camara, ndax yaa ngi koy dégg, moom day papa ASP la woon. Ctt ba tey ca Bignona de. Ay waay, ñun fu nu jëm? Gis nga guddi gi alxames jàpp aljuma ci jëmi boppam, moom Maxtaar Camara mii de baayam moo ko jaawaleeki Samba Boy, maanaam sàcc. Ubbil yéene kaay gi. Yëgle kaay gi ne daal di koo jàmbalu fital tell mu ni këlëb ëpp la aka lees ko laaj ana lan moo waral sabab nga def mbir mu ne mel. Yëgle kaay gi di Libération ne ba mu jàkkaarloog enquêteurs yi, lam leen xamal moo di ay waay, sama doom ji dama koo jaawaleekub sàcc. L'Observateur yëgle kaay ne ma Mamadou Camara kay def na njombe, def na loo xamante ni da koo def ba noppi di ko réccu. Moom Mamadou Camara jaawale la def doom jeekub sàcc, daal di koo faat, jël bal tull mu nit këlëb. Coowul Ousmane Sonko ak Adji Sarr wàllum Sweet Beauté gi la day. Yëgle kaay gi ne këpp na yalwaani mboole seen ku doon liggéey ci massage. Observateur yëgle kaay ni ma may ma ñëw, may ma ñëw. Gis nga 2 at yi nga xamante ni moom la coow li def, yàq na business su institut massage yëpp. Tëtëtë da ngay seet lii rek. Yëgle kaay gi ne place bi nga xamante ni massage moo di métier, moom day nee toog na 2 semaine yoo xamante ni yëgle kaay gi ne gisutub tàkk ndeer bay gisub client. Maa la ko mbii mi def fi mu toll nii day askan wi, rawatina ñi nga xamante ne ñoo di autorités yi, dañoo ragal massage ndax coow li lay kilifa yi laa la wax de. Te kat ay temps tey jamono tamp daanaka amul xaalis doo ko def de, waaye fi mu toll nii tembe de gaani doon koo ragal. Ni ki talaata ak jàmm ak salaam bi ñu jëm, moom Ousmane Sonko de yëgle kaay gi ne fa séene naa janoote ak Adji Sarr ca tribunal ba. Ubbil yéene kaay bi, moom Ousmane Sonko day la mu wax a yéeme te doy waar ngir mu dem ca procès ba di 23 mai gi nu jëm ci coowam li ak Adji Sarr ci lu jëm ci wàllum coowul si boote gi lee damp faaw rek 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 mu am garantie ferme, garantie bu wóor laa wax. Maale ko mbii mi revue de presse du jour ko xamle. Café balaa neex dina saf sàpp ak jar tàng jër fort. Est-ce que ndax yëg nga ni dialogue bi nga xamante ne Ousmane Sonko da koo lànk léegi mu tàmbali? Vox Populi yëgle kaay ni ma dialogue ba kay démarrage ba officiel ba 30 mai bii nu jëm la. Ousmane Sonko de coowam léegi Adji Sarr moom day neige amatuma benn intérêt ci di dem di wujji ci dossier boo xamante ni dossier bu vide la. Adji Sarr lim leen wax dara amu ci, te waxam ji dara waralu ko lu dul tub xaalis ak ay passeport yoo xamante ni dañ ko koo dig. Ñoom daal buñ ma mënee garantir sama demum Ndakaaru Njaay Jal Jóob, amul benn problème, ndax kat bëggatuma dund situation gi nga xamante ni moom laa dundoon ci jamono yeenu génn. Ousmane Sonko nee buñ ko ko mënee garantir dina jël avion dikk. Wax naa itam ci lu jëm ci wàllum élection yi lee, moom nee na élection yi askanu sunu gaal du mbirum tappale wala judiciaire, mbirum askanu sunu gaal la. Évidence yëgle kaay ni ma coow li day Aliou Tine ak ña nga xamante ni ñoom la àndal, ñoom la ñu bëgg moo di xalif général kulu murid daal di àddu nag ci coow li le, daal di cee wax de moom Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir ngir rek njiitum réew mi daal di dawal yërmande, waaye itam libéré ñi nga xamante ne ñoom ñooy détenu politique yi, waaye itam ngir ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko wàññi loxoom def ndànk. Lu ci am ba des daal moo di leen indépendant yëgle kaay ne moom Ousmane Sonko de moo wax ni Macky Sall bu fekkee ne da koo nar a liquider, na xam ne ay loxoom dina takk ripp ak deret. Ousmane Sonko day ne je résisterai farouchement au putalaw ci banditisme judiciaire gii ñu nar a exercer ci jëmmam ji. Libération yëgle kaay ne ma ñenn ci gaay yi ñu jàpp ku ci mel ni Diomaye Faye ak Jim ba ci Seydou Ba, ñoom ba tey ña nga ca kaso ba de, ndax kat liberté provisoire gi nga xamante ni moom lañ doon ñaan lànkalees nañ leen ko ba kandaar. Gone yi day lànk nañu ba kandaar ci kanamu Maroc. Ubbil yéene kaay gi nii ki démb ci match bu doy waar bu tar bu métti bi nga xamante ni moom lañ doon football di final CAN U17. Gone yi Lions sooy yëgle kaay gi nee wane nañ seen bopp de, nee ñu par force doole mbaam ñooy jël coupe bi comme suñuy mag nin ko defee. Gone yi day nee ñu force rek, force rek dañuy juróomeel li nga xamante ni moo di coupe yi dugg ci réew mi askanu sunu gaal ginnaaw CAN senior bi di ponkal yi di gaynde yi CAN bi sukóor bi. Yëgle kaay bi ne CHAN bi, CAN U20 yi, ñoom U17 yi ñëw nañu wane seen bopp, dëggal ni ñoom itam ay gaynde lanu. Buur ba buur jeex di buuru football boo ko doon wër ci Afrique romb fi askanu sunu gaal doo ko gis. Yëgle kaay gi Ne ñooy jàmbaar yi. L'info yëgle kaay ni ma le Sénégal encore champion d'Afrique. Maa la ko mbii mi de ak nu ko miin te tàmm ko noo ko xam. Kaay moo wax la, kaay moo wax la. Moo tax démb jubilé yi, xam nga fu mu yema ci statut WhatsApp yi, ndax tàmm nañ jubilé. Waay waay, kontaanati nañu, mani béggati nañu bay mbeexee xël. Gàcce ngàllaamaa gone yi, woon nañu naar yi nu dul seen morom. Xoolal rek match bi ni mu demee woon, ñu gàññañu daanaka laa la wax ci 5 minute. Yëgle kaay gi ne ñu daal di ko faa jëli ba noppi lonkal leen beneen di leen xooxloo, naar yi jooy. Tribune Sport yëgle kaay ni ma jàcce ngàllaamaa sunu coach bii di Serigne Saliou Dia, jàmbaar ba jàmbaar jeex ni du ko gën a doon jàmbaar. Ci naka noonu ñu génn ci wéq jiital gi dem ca jaagi ruur ga. Yëgle kaay gi ne ñoo ci man ci àdduna. Forza ak Franck niki dimanche gi nu jëm, attention au kaw la yëgle kaay bi xamle. Moodu xarañ loo de yëkkati na ci kàddu, nee na Franck ci jëmi boppam dafa maîtriser lu jëm ci wàllum bagaar, moo ko gën a maîtriser Forza. Est-ce que ci combat njar ndéem bi nara am niki le 4 juin, yëgle kaay gi nee di laay goote laay Pythagore wópp tëlaw, combat bu nar a neex ba romb neex. Laay goote rakk ci Moodu Anta moom Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar si la tiir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkkin jëf. Yéen ñi may teewlu, sama xarit yi, sama soppe yi may teewlu un peu partout, ñu ngi leen di nuyu, di leen béggee, dellu jaajëfal leen bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen wax rek ni kontaan naa ci yéen, kontaan naa ba romb bég bay mbéexee xel ci yéen, ci teewlu gi, partage bi ak commentaire yi. Kontaan naa ci yéen ñëpp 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 nag. Waaw nag, kawteef bi gis ngeen ko noonu, waa ji ñu tàmbali rek ci ASP bi nga xamante ni moom la ñu boom ndeysaan, te waajuram mu góor daal di koo def ndeysaan, mu nekk lu metti, lu doy waar, lu yéeme, lu tiis, ndax tiim sa doom daal di ko jam metti na lool, bal mu faatu ci jaawale goo nga xamante ni moom nga ko jaawale ak voleur, maanaam sàcc woy ñaaw tiif yi. Oh, mu nekk lu yéeme te doy waar. Waaye ñetti xale yi ñu gis tamit ci wata bi nu faatu itam yéeme na lool te doy waar, moom it doy na waar lool. Ah, Sénégal ci Yàlla wee tet. Waaw, Serigne Khadim Moustapha Seck, maa ngi laan nuyu, sama waa ji, maa ngi lay bégee, maa ngi lay bégee bu baax a baax a baax a baax. Gars yi, xaaral ma xel li kaasu café yi rek ñu naan ko, tàggatoo ba suba ak jàmm. Maam Raan sama xarit, maa ngi lay bégee bu baax, yow sama nit nga, sama waay nga, maa ngi lay nuyu di la bégee. Malick Thiandoum maa ngi koy bégee bu baax a baax. Benn Maxtaar aussi maa ngi koy bégee. Waaw, ñooñu samay xarit lañ de, ñoom samay xarit lañ de. Waaw, maalam bii mi loolu de, sàllaaw, ñoom day samay xarit lañ de. Di bëggee képp koo xamante ni rek yaa ngi may bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Doole jën ndox la, waaye ñun moom suñu doole du kenn ku dul yéen ñi ñuy teewlu. Kon nag faaw rek ñu leen di bëggee, di leen jaajëfal. Waru maam raan Mamadou Diouf laa fekk ca kaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Laat Diop maa ngi koy bëggee, la Sakho également, Kéba Dia maa ngi koy bëggee bu baax a baax, Pàcc maa ngi koy bëggee, Jibi aussi, Jibi Ba, Aïssatou Dramé sama xarit la, Lamine Ndiaye. Waaye jërëjëf, waaye jërëjëf. Yow xam nga ne kaas café yi day ñëw. Pablo maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Miyaka Aboubacar Dabo kenn la ci man, Ndaam Kunta également maa ngi koy bëggee, Saalum Saalum Ndaam. Waaye sama waaye bopp ji maa ngi lay nuyu, maa ngi laa nuyu di la jox sa wàcc. Waaye Pulo kenn la ci man, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Demba Congaan maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di bëggee ñëpp. Waaw, numéro Fall Damel WhatsApp bi, képp ku ko soxla rek da ngay def 78 453 48 86, mooy numéro bi may publicité, ah, mooy bi may defee sama publicité yi, di 78 453 48 86. Mi ngoog. Cheikh Wade maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Omar Diallo également, Dame Kunta maa ngi koy biggee, di biggee Binta Sarr. Waaw, di biggee képp koo xamante ne rek yaa ngi nuy bàyyi xel foo mën a nekk ci biir réew, biti réew, ñu ngi lay biggee di la jox sa wàcc waay. Waaw, kontaane laay tem nag, kontaane laay tem nag bu baax a baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, kon ñu jox leen dig daje ba altine ak jàmm ak salaam. Yàlla na ko Yàlla def ci askanu sunu gaal. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel, jërë ngeen jëf. Dimanche bu leen neexee ngeen ñëw ñu naan café, ah, des na ci yéen. Man moom man ak yéen rek. Waaw, mbégte, sama mbégte mooy di leen di àddu ngeen may déglu. Bu leen neexee dimanche bi ngeen ñëw ñu naan café ba simbuleexu. Ayca, mi ngi noonu. Kon jërë ngeen jëf, jaa ngeen jëf mbokk yi, jox leen dig daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.